Instant yi dañoo taxawal ki nga xamante mooy Adama Ndiaye, di doomu ndey Fallou. Tey Abdou Galass jël bés bi tuddee ko Fallou. Tey ban yëg ngeen am?
Waaw, loolu mbégte la quoi, vraiment. Xam nga, boo nee tuddee Fallou rek, dafa mel ni waxuma la man, mais dafa mel ni Fass bi yëpp lañ ko tuddee quoi. Moo tax vraiment contentement la ñuy am. Aussi tamit sawar lool ànd ak moom, gunge ko ñëw si soirée bi pour jéem a toroxal seytaane dong rek quoi, sincèrement waaw.
Tey gi ñëw neen Madison, gis neen nu mu mel. Tey def neen mobilisation, daanaka Fass kenn desul. Tey boo amoon message boo xamante yaa ngi koy lancé seen diggante Abdou Galass, loo leen koy wax?
Waaw, dañ koy naan rek mu jéem a gën a góorgóorlu quoi, ndax am na loo xamante ne yombul, ndax ñun yëkkatuñu rek dafa yombul. Kon moom bu ñu yëkkatee, góorgóorlu rek lañ koy sant, mu gën a góorgóorlu, xam ne rek fépp fu mu bëgg a yegg, bu góorgóorloo ni na fa mën a yegg.
Waaw Fallou, ñu lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Lamine.
Waaw, gis nañu tey yaa ngi fii si biir Madison, àndal say xarit, àndal sa waay koñ. Abdou Galass tuddee la soirée bu mel nii. Tey ba yëg-yëg na am?
Waaw, tey moom am mbégte ak contentement rek. Xam nga, yow yaa ma gën a xam ñun ak Abdou Galass quoi, dañu yàgg, du tey, lu yàgg la quoi. Vraiment dañ ci am mbégte rek ak contentement quoi ci soirée bi.
Tey maanaam Abdou Galass bàyyi ñëpp. Gis nañu gox bi lu mu yaatuwee, mu tànn ñëpp ne sama bés maa ngi ko tuddee Fallou Solution. Tey contentement bi ak yëg-yëg bi, fan la toll soo jot?
Ah, vraiment moom amul fu mu yem quoi ci man, parce que c'est un grand plaisir quoi laa am vraiment. Yow xam nga si dara, gis nga Abdou Galass bi nga ko invité jour boobu ci LP, li mu fa def doy na waar. Ci loolu nag lañ gis tey ba vraiment daal di am mbégte ak contentement. Ma ànd ak sama gars yi yëpp ngay gis ni, xam naa di nga leen jël sax en réparage, ñoom Adama, ñoom Ablaye Boy, bon, tout ça, ñoom Mbaye, suñu délégation, ñoom Fassi, vraiment kontaan trop. Ñoom moo ñu ngi nii, bon, di kontaan trop.
Waaw mbokk yi, ba tax na ñuy taxawal ki nga xamante mooy jigéenu Fallou. Tey ban yëg ne am Abdou Galass jël soirée bi tuddee ko Fallou?
Ah, macha Allah, avant tout maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Abdou, di ko gërëm, parce que soirée bi moom, macha Allah, man mënu ma wax, mënu ma wax.
Waaw mbokk yi, ba tax na ñuy taxawal Omar, Fallou doon grand. Tey neen teew fii nii, Abdou Galass jël soirée bi tuddee ko. Tey ban contentement, fierté ne nam?
Ah non, Abdou moom def na lu rafet quoi, parce que Fallou moom Fallou Solution ñëpp la. Boo ko tuddee moom bés bu mel nii, foog ñu teewee ko, parce que Fallou ñu suñu grand la, suñu lépp la, te bésu Galass tamit warul mën a yomb quoi. Moo tax nag ñu am kontaan te gars yëpp ñëw, ñu def lu rafet nii, ñëw bëgg a wàccee si biir rek waaw.
Yaa ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Qui a déjà marqué son empreinte dans le milieu de la musique sénégalaise. Un jeune homme que son peuple a baptisé le Kylian Mbappé de la musique sénégalaise. Un jeune homme que son peuple a baptisé, que son peuple a baptisé, que son peuple a baptisé le prince de la musique sénégalaise. Abdou Galass, l'enfant chéri de Grand Dakar. Permettez-moi d'abord, mesdames et messieurs, je vous demande maximum de bruit pour accueillir notre cher Abdou Galass.